Alioune Tine dafa amoon gis-gis ak xalaat bii nga xam ni moom la ñii amoon. Xalaat ak gis-gis bi ñii amoon, Alioune Tine da ko amoon de. Ñu dem déglu Alioune Tine dellusiwaat.
Mais nag dañuy wax milliards Cour des comptes ak yeneen milliards yëpp nañ ko goxi. Ñi nga xam ne ñu ngi fi, dañ leen di léegi Sénégal day taxaw taxawaay boo xam ne day xool alalam fuñ koy dugal. Ñu koy wax ñi nga xam ne ñu ngi fi tey, mais tamit ñii ñëw ëllëg, ñii ñëw ëllëg di taxaw naan suñu milliard du rees, nañ xam ne bu ëllëgee bu ñu jëlee nguur gi, yéen ñii ndaw yi, yéen la gën a gàllankoor. Kon nag yéen a war a taxaw pour ne suñu milliard du rees. Ay milliards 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 ñu ngi ñëw, ndax pétrole bi, ndax gaz bi. Kon nag foog ñu taxawaay taxaw boo xam ne suñu alal fi mu war a dem daf fay dem, te ku ko luubal justice taxaw. Amul leneen lu ñu mën a dégg, amul explication, amul dara.
Waaw, Alioune Tine de, lii nga dégg mu di ko wax, yéene boobu la président Diomaye ak Ousmane Sonko gouvernement am ak justice bu Sénégal am ci li mu waxoon. Waaye nag li indi lii lépp, man maa ngi koy doog a comprendre. Lu tax mooy Alioune Tine, ay journaliste dañ ko fee dalaloon bi président Diomaye ak nguuram faloo ba am 4 wala 3 weer. Ñu laaj ko ni ko ndax da ngay xaar poste wala muy noonu, nañ ma jox xaalis ma continuer sama liggéey, maanaam nañ ma jox xaalis. Biñ ko joxul xaalis nag, ñu dem déglu élément bi dellu si waat.
Am naa ci yeneen yitte yu ma ne benn ñaar buñ ma dooleeloon.
Waaw.
Afrikajom Center ma continuer di fa kii nu mu tudd, di fa xalaat, di fa liggéey. Loolu moom mooy ëppal njëriñ réew.
Ban façon dool?
Mais jox ma xaalis, mais jox ma xaalis, mais jox ma xaalis. Ah, jox ma ay locaux. Waaw, mais damay liggéey. Man le travail que je fais là.
Élément bii mooy firndeel di ma jàngal, di ma wan ni ma lii moo tax Alioune Tine ak nguur gi mënuñoo déggoo. Ndax yow ñi dañoo faloo am 3 weer nga ni nañ ma jox xaalis. Waa léegi bu ñu demee tuuti gisuñu la ñu jox la xaalis, faluñu la, nga génnaat di attaquer, di critiquer. Ban sénégalais nga mën a dugal ci xelam ni ko bul xalaat ni lii moo tax? Sénégalais dañuy xam li tax ngay kaas ak li tax ngay dal seen kaw. Aywa, ginnaaw Alioune Tine bi ci kàddoom yi nga xam ne noo comment, yéen sénégalais yéenay xool seen bët ak seen xel. Ñii ngeen gis ci penc mi ñu doxalee nii ak di wax nii laa leen bëgg a wan ñoom ñan lañu. Ñu dem déglu ju Aysatu, moom it gëm-gëm bi mu amoon ak banditisme ak band yi ak band ak sàcc yi Macky Sall la faloon. Moom moo ñu ko wax de, man waxuma ko. Nee na Macky Sall ay band yu sàcc la faloon. Ñu déglu.
Détournement yi.
Poste, LONASE,
Poste, SAR, CM ak bële.
SAR.
Ba pare ña ñooy détourné ay hauts fonctionnaires ñoo xam ne bien formé, bien préparé, ñu toog di sàcc.
Et bien
Bien payé, am ay avantages.
Am ay avantages yoo xam ne kenn amu ko, ñu ñëw ñuy sàcc. Ba pare xam nga loolu sàcc googu mooy wan ne la dañ ne lii jiiroo li fi nekk la. Ñii dañuy jiiroo ne Macky Sall léegi mu jeexal, xaar ñu profité sàcc. Mais lii yëpp fotoguñu léegi, xam nga ñi kañ la ñuy fot? Nit ñi dañ commencé fot dëgg bi mi ngi ñëw si kanam. Fi Sénégal ngay gisee su Macky Sall ngay gis ay DG yoo xam ne faalewuñu seen ministre de tutelle parce que ñoo ëpp base seen ministre, ñoo ko ëpp xaalis, faalewuñu. Ba pare mu découvrir sàcc.
Poste finance.
Waaw, poste finance mu découvrir ay sàcc. Malick Thiandoum, ñu nekk ci réew moo xam ne Macky Sall, yow nga toog ay nit nga jël leen fal leen ñuy sàcc alalu askan wi, flagrant délit. Nee naa fii chaque jour wax ko fi, sàcc yu mag yëpp nekk ñu Rëbës, sàcc yu mag yëpp nekk ñu ñuy taxaw maa yow naata bu ñu génn ci ñu sàcc suñu téléphone. Sàcc yu mag ñu ngi sol costume yu cher, costume yu jar 5 millions, dawal oto yu cher, takk ay verre, dégg nga, am seen teint yu baax, dégg nga, toog na ràcc, toog suñu lekk suñu xaalis.
dawal oto yu cher, ci kër yu
Macky Sall moo jël ay woyu ay bandi, solo leen costume, jox leen arme ñuy sàcc. Léegi trésor public yi ma la wax noonu, mais trésor fii lépp loo am trésor nga ko yóbbu. Léegi da xoole ñi sàcc trésor ay petit kii lañ, c'est de petits trucs ñoo sàcc nii 5 milliards. Waa bos yu mag yi nag ñu sàcc kon. Ñii dañoo sàcc, ay voleurs lañu. Ils ont volé.
De grands voleurs.
Dëgg, mais bande de grand chemin ñoo nekk palais ba, nekk ci gouvernement bi, nekk ci direction générale bi, ñoom ñëpp moom moo leen fal. Léegi ñooñu mu fal nga xam ne mooy jiiroo bi ma la fi ñu doon jiiroo présidentiel moo am. Moo tax ma bëggoon ñoom Sonko dem taxaw fa itam bale ko ba mu neex devant tous les Sénégalais, jàkkaarloog Macky Sall, xamal ko ne ko sunu hydrocarbures yii, sunu ressources naturelles yii nga xam ne ñam fa teg ak ñam Ñoo ko salfaañe loo xam ne génn gul te ñu paccoo ko, sàcc ko ak sàcc yu métti, sàcc yii nga xam ne daf leen fal, sàcc yii muy nëbb, sàcc yii muy protégé, mu jébbal leen justice.
Ndaw sii nag tey ji moo toog suba ba ngoon di défendre ñii nga xam ne waxoon na ne ay sàcc lañ, ay bandi lañ, ñu fuuy lañ, ñu foye alalu réew mi lañ, te dañoo bàyyi ba Macky Sall war a wàcc ñuy profité di sàcc. Lii lépp moo ñu ko wax, te bi ñu ko waxee léegi matagul at, wala boog bi ñu ko waxee léegi ci at ak nangam lay toll. Ñooñu ma waxoon nag tey jii gaa ñi falu, mu jàppoon ni bu gaa ñi faloo day ñëwaat toog, xëy na am yu mu am comme lam ko baaxoon def, jékki-jékki di juum juumlu wala di woote wootelu, woo benn ministre ni ko fayaguma sama salaire yi, fayaguma lii, fayaguma nangam nangam. Nee na après gars yi daal di koy booleeg seen kii yi. Moo ko wax. Bi gars yi faloo nag loolu amul, ndaw si tourné ay misilam di xeex ak ñoom. Mais gis-gis bii la amoon, moo ni woon gars yi ay sàcc lañ. Kon élément boobu no comment, ñu dem déglu Taas.
Macky Sall daf fi def loo xam ne waxuma moom rek, mais ku koy wuutu sax day am ay problème, ndax dafa leb bor bi ba boru Sénégal mu ngi toll woon ci 2700 milliards, 2700 milliards ci 31 décembre 2011 ba fi Ablaye Wade ci jóge, wala 31 décembre 2012 si on va simplifier. 31 décembre 2020 bor baa ngi toll woon ci 9247, maanaam moom yokk na ci lu ëpp 6500 milliards, mu ful ñaari yoon, ñetti yoon li mu fi fekkoon ci bor.
Lii moom itam la Taas gëmoon, muy ay kàddu yoo xam ni yéen xam ngeen ni lii Taas wax moo ne ci réew mi, te lii la président Diomaye ak Sonko yàgg a wax, muy Macky Sall ay bor yu mu leb bàyyi ko fi. Mais lan moo tax Thierno ñimeetut a wax lii? Ay laaj la. Lan moo tax Thierno Alassane Sall ñimeetut a wax ni Macky Sall sàcc la? Lu tax Thierno Alassane Sall ñimeetu la wax ni Macky Sall dafay bàyyi ay bor? Lu tax Thierno Alassane Sall ñimeetut a wax ni Macky Sall ku ko fi wuutu dafay am problème? Ala kulli xaal, moom moo ko wax, nee na ki koy wuutu faw mu am jafe-jafe. Waaye nag Thierno juumul, ndax Thierno ci niñ ko doon préparé, niñ ko doon defaree, Thierno dafa foogoon ni mooy wuutu Macky Sall. Thierno dafa foogoon ni mooy wuutu Macky Sall, ndax ci préparation bi niñ ko préparé woon, ci jub, ci ay valeur, ci jub, ci ay gis-gis, ci jub, ci ay ngëm-ngëm, ci jub, ci présenté nañu dañ ma doon bëgg a defaloo signature sàngam, ma bañ, après ma démissionné, ndek yow Thierno dañ koo dàq. Yooyu yëpp ñu koy préparé, foogoon nañu en 2024 buñ ci accès APR perte lu baree bari, Thierno dina ñëw nekk ci position bu baax bi, sénégalais fal ko. Léegi bu ñu ko falee nag, mu fexe génnewaat vidéo yi, ñu ne ah, Thierno waxoon na ko de, Macky li mu leb ci bor, li mu fi def, li mu yàq ci dëkk bi, bis bu ñëwee Sénégal yi dañ sonn. Léegi Thierno ñimeetut a wax kàddu yi. Lii mooy jafe-jafe sénégalais. Thierno ñimeetut a wax jafe-jafe yi am ci réew mi. Waaw, ginnaaw bi lii lépp amee nag, kon tegal naa leen Aïssatou li mu wax, tegal naa leen ki nga xam ne moom mooy Alioune Tine li mu wax, tegal naa leen Taas li mu wax. Léegi nag ñii la sénégalais gisaat ñu toog ci télé yi ak ci média yi nag di critiquer état bi fi ne. Waaye maa ngi lay giñal ci Yàlla ni billaahi wallahi wa tallaahi, li état bii di def ci njub, li état bii di def ci dëggal ak ci leeral, bu doon ñii réew mi leen tax a jóg, bu doon ñii ak njuba leen tax a jóg, dinañ jàppale état bi. Koo xam ne bi mu ñëwee léegi mi ngi góorgóorlu. Xam nga Macky moom fa mu fekkoon njëg gi, demal nga xool Macky fa mu fekkoon njëgu dund gi ca jamonoy Wàdd ak fi mu ko indi, kon xam nga lépp da doon yokk. Léegi ñii ñëw falu en moins de un an, ñu wàññi la ceeb, wàññi la dëwlin, wàññi la ciment, wàññi la engrais, di def ay effort, ay travaux ci dëkk bi, di jéem a xool bunt bu ñuy def ba génn ci sénégalais yi. Ñi sàccoon xaalis sénégalais itamit ñu traqué leen ni leen kaay leen ngeen fay sénégalais yi seen xaalis. Nga ñëw taxaw di critiquer ñooñu, est-ce que yow bëgg nga réew mi? Est-ce que yow jarati ngaa déglu? Est-ce que yow jarati ngaa bàyyi xel? Moo tax du ñu denc fii ak ñoom ñi ngi ko teg ci fii ñu ko teg, du ñu denc di saa su nekk lu ngeen lëndëmal dinañ ko leeral, lu ngeen yàq danañ ko defaraat. Waaw mbokk yi, lii la ñu indi woon, di leen ñaanal Yàlla jàmm, gërëm Sëriñ Fallou Gumbale mi ñuy jàppale ci liggéey bi ci xarala gi, joxante ab dégg incha Allah ba beneen yoon.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.